Doore yéene kay groupe des médias Tribune yéene kay nee na ngir Ousmane Sonko mën a bokkaat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal de bi boo ngeen xam ne ni xel tàmbani laa teey laa la wax. Tribune yéene kay ne la Cour suprême kon ngir Ousmane Sonko turam bii mën a delluwaat ci fichier électoral ba, ñaar ñi doon layo faw ngeen dem sa tribunal d'instance bu Dakar. Direct News ne kon Ousmane Sonko de ñaar ci ay revers la jël laa la wax, ñaari coup la encaissé, dañu ko débouté laa la wax ci cour bu CEDEAO. Ñu ne déetawaay, Cour suprême bu Dakar daal dina ko da ngay xaar. Direct News yi mooy xam ne de nee na Cour suprême dafa annulé kon décision ba nga xam ne tribunal bu Ziguinchor daf koo jëloon ngir sàkku ñu dugalaat turu Ousmane Sonko ca liste ba. Bu fekkee jigéen woon na présidentielle yi de wala ñi doon wax ne Ousmane Sonko by force candidat lay doon, nee na xel tàmbali naa tey laa la wax. Ousmane Sonko mu ngay gën a sori 2024. Bés bi la jour ne ko bul yàkkamti, déedéet bul yàkkamti, ndax match démb bi de, match démb bi sa Cour suprême dañu koy jongonte waat laa la wax. Waaye yéeni kaay bi nee na temps amatul de, temps amatul. Présidentielle 2024 dikk na ba noppi. Ousmane Sonko jàppal ne kon temps amatul. Réew mi quotidien nekk double peine, double peine contre Ousmane Sonko. Yaakaar gu tas ak xol bu naqari la patriote yi amee laa la wax. Dama ne gaañi bi ñu tëddee nelawuñu, dañ doon ëlbatiku laa la wax, mën ñu koo muñ ndax démb seen yaakaar gu tas. Le Regard yéene kaay ne yaakaar bu tas kay teel na, ndax Cour suprême prolongation la woote. Prolongation boobee yoor yoor nee na pataas bu tàng la de, pataas bu tàng la bu waa Cour suprême jox kon tribunal grande instance bu Dakar. L'évidence yéene kaay ne wax leen wax ji, dama ne wax leen wax ji, bu leen ko yërëm. Sonko ci boppam neexul ba neex, waaye nag bokkatul. En tout cas ñàkk bokk lay gën a jigee de. La Cour de justice de la CEDEAO rejette la requête de ses avocats. Ñu ne déetawaay, la Cour suprême casse la décision du juge de Ziguinchor. L'évidence yéene kaay ne kon fu muy bokkee, en tout cas lii nii di xeeñ neexul benn yoon ci Ousmane Sonko. L'exclusif yéene kaay ne kon ñu doon wax Sonko fépp, partout, everywhere, bi boo ngeen xam ne Sonko gagné nañu ko fépp, partout, everywhere. L'exclusif ne kon procédure judiciaire et candidature en 2024, Sonko perd partout. Dama ne fépp fu ñu amoon yaakaar rek, nguurug Sénégal fatt na fépp. L'exclusif ne mooy wax de, président Macky Sall ne maay wax, fu mu nekk nii man maa war a wax. Yootu L'Observateur Sall ngaari lam tooro, président Macky Sall mu ngi cay yëkkati ay kàddu de, mu ngay daan xaafu. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a yaakaar ne man ngeen taal dëkk bi, man ngeen yëngal dëkk bi, bee boo ngeen teey. Ceux qui pensent pouvoir semer le chaos dans ce pays n'ont qu'à se tenir tranquille. Yem leen ci gudd, ñu roof leen ci gayet. Lu ko may rek di ngeen ma yëg laa la wax fa muy méttee. Président Macky Sall ci Vox Populi ba tey nee na les sévères mises en garde de Macky Sall, je n'accepterai jamais, déedéet, du ma masa nangu laa la wax ba kër baa may jël lenge yi di ko jox ki may wut, réew mii ñu koy taal di ko yóbbu ci kaw. Képp ku nga xam ne am nga yaakaar bi de wala di ko nasaxa nocci biyee boo nga génn ca ba mu set te xam ne du ma leen may dara, déedéet, fii wundu du fi naane ñeex. À bon entendeur salut. Président Macky Sall moo yëkkati yooyu lay kàddu sa Fatick laa la wax, tournée économique ba foofee. Président Macky Sall nee na 483 milliards la ñu fa investi diggante 2015 jàpp 2023. Yéene kaay bi ne ko dama lay fàttali rek nag, dama lay fàttali ne ko fii ci diwaanu Fatick diggante 2015 2023 def nga fi 483 milliards. Ani fu mu feeñ? Tribune yéene kaay moo samp laaj ba, nee na ko ani fu mu feeñ? Président Macky Sall tontu ko ci yéene kaay bi, nee na neexul ba neex, waaye bee boo ngeen xam ne Fatick mi dana soppi xar-xanam. Te yow nag Amadou Ba, bee boo nga xam ne say nelaw jeex na de, tey nelaw jeex na ndax liggéey rek. Mamadou Ngom ñaa ci yéene kaay bi nee na neexul ba neex nag, waaye war nañu dara jaal jaajëfal sargal président Macky Sall mii. Lii ma def nii de, bee boo ngeen xam ne sargal président Macky Sall rek la, ndax li mu liggéey ci réew mi jot na nag ñu nekk jëraa bootee. Mamadou Ngom ñaa sa diwaanu Fatick nii la ko teertoo. Jamono joojee coon ñaa ci waa Grand Place nee na man am naa xemmemte fu samp sama nënd laa lox présidentielle 2024, lii sama bëgg-bëgg la. Moom njiital mouvement Jëf Jot Na sa Sendou la woote woon ndajam assemblée générale, mu ngay xam le ne kon réew mi ñu naan ñu ngi rëdd ay tali di tabax rek di dem, waaye tali yooyee foo sa dem ay jaaykat ngay fekk ñu lal ca pegg ba. Te dama ne bu ñu lalee ngoon gi du ñu am sax fu ñu teg seen tànk laa la wax. Nee na bu ñu jaayee ba ngoon laaj ma lu ñuy def, dañuy dox dem ndax amuñu sax njëg bu ñu jëlee transport laa la wax. Kon tali yi lu muy jariñ? Nee na su ma gisee xale yi di faatu ci mbëkk mi sama xol dafay jeex, te dara waralu ko nag lu dul nguur goo xam ne dafa yaafuus. Loolee lañu fi bëgg a jëlee. Lii la cool ñaa xam ne ci waa Grand Place. Jeexalee Tribune yéene kaay nee na explosion bonbonne de gaz amatina de.
Yéen dund leen, wér leen, amal jàmm. Madame Ndiaye, xam naa tey kër ga moom dana yëngu. Après si kanam tuuti su ma wàccee fa laay dem, parce que anniversaire bi dafa am solo. Waaw, ak kan ci kii kan la man ay anniversaire rek.
Anniversaire nag day koy fayeeku nag.
Ah, Raan Bay Raan Bay Raan depuis Chine.
Ah.
Nee na jabaram dafay anniversaire. Amina Mbeng, madame Diouf Depuis Chine.
Amina Mbeng. Mbeng Mboro.
Xam nga ñun fépp la ñuy seetaan.
D'accord, maam.
Fan moo nekk rek?
Ndondol, Ndondol bi ma doon tudd sànq, dëkku Géeju Diouf. Voilà, Ndondol est à côté de Réfane.
Ayca.
Voilà. Et Réfane, c'est dans le département de Bambey, région de Diourbel. Voilà.
Mënuñu kay.
Jërëjëf boss.
Yow tam am na ku ne ma nuyu la.
Ci waa Cité Diouf foofu lay
Am na ku ne naa nuyu ñëpp, nuyu naa, wax naa ñëpp si plateau bu des Mamadou Fofana naa ko nuyu. Te nuyu naa la si suba bi.
Ñu door ko ah. Lalla Coulibaly depuis Bordeaux, ñu koy nuyu ak sam bàjjen Hélène Ndiaye, zone B ballon. Non, commencé gul dem, toog leen noonu ci canapé bi. Invité dañu naroon ñëw jubal ci plateau bi.
Invité suba teel yi ñoom laa jàkkaarlool bokk. Yow Yacine, yaa ngi jàkkaarloo ki nar a dugg, doo ko wax demal toog.
Déedéet, mënoon na ñëw toog
Non, dañuy yegg si waa régie.
Pour ñu ñëw toog, ma ne leen ñëw leen toog.
Non, waa régie dinañu wax ak ñoom.
Waaw, kon toog ngeen, dañ leen bëggoon invité ngeen ñëw toog nii.
Tey la samedi daal mi ngi noonu, dañ ko oyofal rek.
Da ngeen ñëw pour suba teel. Très bien, foo leen bokk? En parti bu bees. Candidat ngeen. Yow noo tudd? Youssoufa.
I Karim.
Youssoufa Badji. Mbodj.
Youssoufa Mbodj, Mbodj, Mbodj fara yow kooku candidat bu mag la, xamoo ko.
C'est que dañ nekk direct nii quoi, dama lay defal promo bi.
Waaw.
Youssoufa Mbodj.
Annoncé ko ci émission.
Candidat la. Sans morom la ah.
Waaw, Candidat sa parti nu mu tudd?
booy seet. Nu mu tudd? Alliance patriotique du Millénium. Du Millénium.
Du
Millénium.
Waaw, moom laa wax, Millénium.
Moom Millénium la woote.
APM.
Voilà, dina moo nekk invité bi ci kanam tuuti.
Waaw.
Candidat yi nag fekk ñun nag dañu bëri ay candidats 200 et quelques, léegi ñu yegg 300.
259.
Yow boo ko yeneen yi.
Maam, laaj ko ci 250 moom fan la toll ci 250.
Non, bu
Yow say parrainage mat na wala matagul? Youssoufa nee na ay parrainage am léegi mu mat.
Bàyyi ko bu ñëwee mu yeggali programme am.
Donc tout à l'heure ci biir suba teel. Waaw, incha Allah, moom ak nitam bi mu àndal ñu ngi foofu toog.
Incha Allah.
Ayca, ñu doore ko tribune yéene kaay. Kan moo yëg ci kaw tribune bi tey?
Ah, la Cour suprême.
Moom patriotisme la woote xaw ma, waaye kii itam patriote la moom it. Parce que Ousmane Sonko tey moo yéeg ci kaw tribune bi. Temps yi sax moom rek moo yéeg ci kaw tribune bi.
Waaw.
Li mu yéeg ci kaw tribune bi temps yi bari na.
Noonu la.
Waaw, yàgg na nag ay at a ngi nii mu yéeg ci kaw tribune bi.
Dafa yàgg
Réintégration du leader de Pastef, bu fekkee nag waa Pastef yi loolu lañ doon xaar ngir yaakaar ne Ousmane Sonko dana nekk candidat ci présidentielle bi ñu dëgmal, antoogul, mënagul nekk. Ndax nag Cour suprême ci boppam, li ñu naan kas-kas on casse tout. Cour suprême kase na lépp. Cour suprême kase na lépp. La Cour suprême déclare recevable le pourvoi de l'État du Sénégal. Ah kay, ndax État du Sénégal kat le juge Sabassy Faye defoon. Dana mukk d'accord ma.
Déedéet.
Kenn du dugal turam.
Déedéet.
Nee na loolu tam lu xel mën a dégg la.
Oui.
Jël na pataas bu tàng bi nag, jébbal na ko tribunal d'instance bu Dakar. Tribunal boobu am na 10 fan ngir mën a sëgg ci dossier bi. 10 fan yooyu bu dikkee, ñu war a tëggaatum procès. Li si des si utum parrainage yi baa du jeex. Ah.
Non, temps du am, comme ni ko Abdoulaye Tine waxee rek, maître Abdoulaye Tine si moom.
Temps matul de. Omar Sow, ma lay nuyu bu baax waaye.
Dina xaw a compliqué trop.
Sama xuloo waale ji. Mu ngoog, Cour suprême en tout cas foofu la toll. Waa F24 ñu ngay alerté ba noppi nag, ñoom wax fa dëgg comme d'habitude. Communiqué. Jamono joojee affaire Allo Sénégal, Mame Mbaye Niang dañoo porté woon plainte. Sunu naataangoo yi am na muy PDG ba ak trois agents yi ña nga ca kaso ba. Am na ñaar ñoo xam ne nii koy ree.
Naïm.
Koy liir.
Naïm Diop.
Am na Naïm Diop, nuyu nañ la sa Kër Massar wala Kër Mbaye Fall. Opération dans la région de Ziguinchor, 2 kilogrammes ci cocaïne, daanaka ñu xayma ko ci 160 millions suñu koppar la ñu teg loxo. Yéenekaay bi daal dina ciy dikka. Yéenekaay ba tey ñëw ci président de la République Macky Sall, tournée économique bi mu sumb foofee sa diwaanu Fatick, 483 ci ay milliards la fa investiroon. En tout cas tribune yéenekaay daf ko yóbbu VAR. Daf yóbbu président Macky Sall VAR. Nee na ko 2015 2023 dugal nga Fatick, moom nga wax ne investir nga Fatick 483 milliards. Ndax soppi na xar kanam? Ndax fii ñu toll nii, boo xoolee Fatick di nga gis ne dugal nañ fa milliards lii. Tribune yéenekaay yóbbu na ko VAR di ko fàttali. Jamono joojee, offense à la communauté tidiane, deuxième retour de parquet pour oustaz Omar Sall. Nee naa leen loxo kii génnu ca sama xarit bi Zeka Nourou Kane, ma koy nuyu, dama koy yeb nag.
Zeka.
Taalibe Cheikh bu mag bi. Dama koy nuyu bu baax.
Zeka.
Laas yéenekaay ne le miracle ne s'est pas produit. Moo tax nag démb daanaka les patriotes yëpp démb nelaw ñu.
Déedéet.
Yaakaar bu tas la ñu am, seen xol neexul. Man am na si groupe WhatsApp kii TikTok bu ma doon romb ba yegg fa, kooku benn daam mi ngi naan dama ne bi ngeen xamee ne ñu ñëpp dañoo takk, lu tax yéen sëriñ yi nekk ci biir Pastef tikkiw leen ñu? Ñu fi mu nekk man ñu def dara, dañ toog di xulli rek. Yéen ñi takk nañu, tikki leen. Bu juree jaam tey ñu sàggate ma ba ma tooy.
Comme xam nga ko rek baax.
Gis naa ko, xam nga dama lire commentaire. Dëgg na Yàlla, dama lire commentaire.
Maam de liirul commentaire.
Adja Fatou Sow, l'honorable député Adja Fatou Sow, sama xarit bi borom Karim 15. Nee na coow li léegi mu jeex ndax Karim Wade, Karim Wade léegi mu dikk. Le miracle ne s'est pas produit. Dossier Sonko devant la Cour suprême. En tout cas yéen kaay bi dikk na ci. Dikk na également ci CEDEAO confirme la dissolution de Pastef. CEDEAO ko nangu na loolu. Te pourtant ñoom bu ñu demee CEDEAO amoon nañu yaakaar de.
Ah.
Parce que ni fa gars yi doon plaider Juan Branco ñu koy tàccu di ko kii. Ñëpp amoon nañ yaakaar, mais CEDEAO nag yaakaar bu tas la leen jox. Xam nga ne lii kenn du ko def, CEDEAO lu muy def.
Xam nga CEDEAO boobu tamit laaj na beneen jàngat. CEDEAO, la même cour moo joxoon Khalifa Sall ak Karim Wade dëgg ci kaw état bu Sénégal. Lu tax dëgg googu mu xañ ko Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko.
Ça également, ces avocats doivent se poser des questions.
Questions, oui.
Est-ce que du ñoom ñoo mal abordé le dossier? Est-ce que du ñoom ñoo mal engagé également la bataille juridique?
La bataille juridique, oui. Waaw, loolu tamit c'est une excellente question. C'est vrai aussi, hein.
Loolu tam mën na ne, mais il paraît des na beneen cour boo xam ne nii bu nu mu tudd, cour bu am na nu mu tudd de, Afrique des droits de l'homme xaw ma lan, am na bu bees boo xam ne mën nañ fa am na.
Yooyu ay saisine la rek.
Mën nañ fa prox ndollu tamit.
Loolu ay saisine la rek pour clamer.
Cour africaine des droits de l'homme.
Yooyu ay saisine la rek pour dem clamer ji. Donc
waaw, pour dem clamer rek. Ci Yàlla.
Dem boole ji.
Te Yàlla. L'honorable député Mame Diarra Fam naka dara la ci de. Non, gars yi dañuy commenter ba nga xam ne non, yéen seen matinal bi c'est très suivi nag, yéen seen matinal bi.
Ah.
Nee na Juan Branco dara la ci.
Da nga xeeb sa bopp ci sa matinal yow.
Ayca, mu ngoog, Fatick déroule tapis rouge, mu ngoog ci njiitu réew mi président Macky Sall ak tournée bi nga xam ne amoon na ko. Dossier Sonko bi, en tout cas CEDEAO dafa confirmer dissolution bu parti Pastef. Cour suprême casse la décision du juge de Ziguinchor. Kon démb daal ay kas-kas rek la, ay kas-kas benn daal lañ xam ne yeggu kas gi yeggu fa, muy réintégration turam ci liste bi. Dañ leen yóbbu tribunal d'instance bu Dakar. Yéen kaay bi daal na si coup de théâtre. Donc la juge Aïssata Diallo ba boude le délibéré. Ah, dafa jot a génn, jotul déglu lépp. Yàlla baax na. Yéen kaay bi naan fàttali na président Macky Sall, tribune nee na que 483 milliards 2013 2023, 2015 2023 xaw ma nga dugal ci Fatick. Le Soleil yéen kaay nee na conseil présidentiel territorial avec accéléré pour accélérer le développement de la région, c'est 853 milliards de francs CFA lañ fas yéene dugal Fatick. Double bi 483, tey ñoo ngi ci 853. 17 mesures phares en tout cas moom la ñu fas yéene dugal foofee. Ñu dikkaat ci Ousmane Sonko ci L'Observateur, deux verdicts judiciaires défavorables. Kon Sonko nag démb moom wax fa dëgg ku nekk ak sa àjjuma, waaye ajjumay démbam ji neexul benn yoon. Sonko ajjumay démbam ji neexul benn yoon. Ñaari ëttu attekaay yi mu dugaloon ay recours yëpp, bu si nekk daf cee dañ ka kase, dañ naan kas kas fépp kas tout. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk na également ci président Macky Sall. Nee na boo leen yaakaaree na man dinaa toog di sàggat bi ngeen di taal réew mi, ndax ngeen seen bopp. Nee na yéen ñii nga xam ne yéen a ngi nas di nocci di xool noo leen di dëbbee dëkk bi, bee boo ngeen génn ci ba mu set, ne boo leen xamoon li ma xam doo leen ci dugg. Président Macky Sall nee na ba kër baa mi joxe lenge yi mooy téye réew mi. Bu samay kàddu de.
Ay kàddu.
Moom moo ko xam ne ay kàddoom la moom. Daanaka ñëwaat na sax ci Vox Populi. Ana Vox Populi, boo leen ko gisee wax leen ma. Ah.
Day ñëwaat.
Baa ma dem ci l'exclusif ma nga xam ne ñëw na Sonko. Xam nga am na Pastef dañu doon wax Sonko fépp, partout, everywhere, waaye yéen a kaay l'exclusif nee na ko Sonko perd partout, fépp, everywhere. Donc fu mu nekk Sonko perd partout. Le leader de Pastef rate deux grandes batailles. La CEDEAO rejette ses requêtes. La Cour suprême casse le verdict donc de Sabassy Faye. Réinscription sur les listes et obtention de fiches de parrainage, ce n'est pas demain la veille. Donc boobu moom ba tey des na. Tribunal d'instance bu Dakar la ñu jox pataas bu tàng bi. Donc moo war a mën a sëgg ci dossier boobu. Dissolution bu Pastef, les juges africains refusent de s'en mêler. Seen yoon nekku ci. Parti bu ñu tasax bu ñu tasul, comme état du Sénégal tas na, dañ see maanu. Nee nañ comme seen potum biir la, yéen waxtaane leen ko. Thione Niang nee na candidat la, comme kenn mu nekkee candidat. Nee na bëgg na nekk candidat. Assemblée générale la woote, mouvement jëf jot na sa sendu. Nee na ñu ngi naan dëkk bi dañ ñu ngi tabax ay tali, ñu ngi xëcc ay tali. Nee na tali yooyu ñu tabax, boo demee ay jaaykat ngay fekk ci boor ba. Dañoo jaaye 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 ba dog te weer te buñ jaayee ba laan bi njëgu paas bu leen teg si tali bi ñu ñibbi sax amuñu ko, ndax dëkk bu metti. Moom coon nee na réew mi fi ñu toll nii moom xol bu naqadi lay amee bu gisee ay ndaw di jël gaal yi di faatu. Nee na loolu ci boppam moo war a tax ñoom ñëpp jeunes yi ñu war a jël engagement ngir jëli fi li fi ne. Coon ñaa mooy wax de, candidat la de, lii la yëkkati. Kon foofee nga xam ne moom moo di sa sendu doon ñaawlu fii réew mi toll. Ba tey ñun dañoo bëri ay candidat, ñoo ngi ci ñaata?
Ah, am na ku désisté ci 250 yi du.
L'évidence yéene kaay nee na Sonko presque out.
Ndax bu fekkee am na ñoo xam ne ñoo bëgg a wutu président Macky Sall, moom ci boppam jegeegul de, pareegul de, pareegul de. Mais kii li mu wax, Cheikh Mamadou Dieng mi, coalition Ëllëg si biir arc-en-ciel: ces élections seront celles des jeunes parce qu'ils sont les grands oubliés de la politique de Macky. Jeunes yi jël nañ gaal gi di. Xanaa ki yëgul ne jeunes yi genn wàll gépp jël nañ gaal gi. Day na waar de. Réew mi quotidien nee na double peine contre Sonko. Fu mu nekk ni nag daanaka yombul benn yoon ci moom. Yéeni kaay bi di Direct News foofu la génne: double revers pour Ousmane Sonko. La Cour suprême a annulé la décision du tribunal de Ziguinchor ordonnant donc la réintégration d'Ousmane Sonko sur les listes. Boo gisee may wax Sonko Sonko tey nag, parce que Sonko Sonko moo nekk rek ci yéeni kaay yëpp tey moom la, parce que démb loolu la woon, démb loolu la woon, moo nekkoon actualité bi. Décision de la Cour suprême et de la CEDEAO, double revers pour Sonko. Walf Quotidien foofu la génne les motivations des juges vers la forclusion donc du leader de Pastef. Waaye Pape Sène mi suñu naataangoo la, su ma juumul ca Walf, dañu ko téyandi ba léegi ndax lan? Diffusion de fausses nouvelles. Xanaa waa kii yëguñu ko, Synpics, ah, syndicat taskatu xibaar yi. Ousmane Sonko contre l'État du Sénégal, le double revers. Ndax yaakaar tas na, xalam demoon da bay neex. En tout cas gum nga dog na. Président Macky Sall, tournée économique bi sa Fatick nous vise. Ah, moom mi ngi ci 100%. Très bien. Li ci kanam raw li gët. Cour de justice bu CEDEAO, la Cour suprême et mobilisation, Sonko essuie trois défaites en une journée. Donc nag fu mu nekk nii daanaka.
Ñetteelu défaite bi lan la?
Trois défaites. Ma liir ko nag, dinañ ñëw ci défaite bi.
Wax na ko.
Kan ci? Est-ce que Wax na ko, ah.
Journal bi wax na ko. Waaw.
Lu mu wax ñetteel bi? En tout cas benn bi mooy parti bi ñu tas. Te CEDEAO daf cee maandu. Beneen bi mooy turam bi ñu waroon dugal ci liste bi, ñu nekk da ngay xaar boobu mënagul ne.
Cour suprême ne dañuy àtte.
Dañ koy yóbbu ba fële tribunal d'instance bu Dakar.
Waaw.
Ñetteel bi.
Ñoo bëggoon manifester, manifester wuñu.
Waaw, wax nga dëgg, parce que même ci département yeneen yi, xam nga fépp lañ dugaloon ay manifestation. Am na si ñoo xam ne moom dañ ne leen waaw, ba ñuy waaj a kii, ñu woowaat leen ne leen kaay leen ngeen ñëw, ñu ne leen déet. Donc ñu doon manifester si ñu bari mu jëwul ak.
De journée de tous les dangers à journée rien du tout.
Waaw, wax nga dëgg.
Journal bee ko wax.
Waaw, moom journal bay wax. Ñun koy après luñ ñu ci wax dañ ñoo tooñ rek, waaye journal bi mooy wax. Ñun waxuñu.
Journal itam ñoo fi xëy itam démb wax de tous les dangers, de tous les dangers.
Man xeetu titre yooyu laa mënul
Ñoo war a bàyyi.
Day raglu.
Vendredi de tous les dangers.
Day raglu.
Le Sénégal
Day raglu en fait, quoi.
Di tiitloo nit ñi. Di tiitloo nit ñi.
Mais c'est la presse.
Danger baa ngi nii, xale yi yaa ngi jël gaal gi di dem. Loolooy
Est-ce que waxuñu ci loolu? Xale yaa ngi dee ci géej gi. Ñu ne xale yaa ngi dee ci géej gi. Ah, danger baa ngi ci géej gi. Waaye ñoom dëkk bi tey mu tàkk. Lii di xeeñ neexul. Ajjuma yi, talaatay ndeer. Xaw ma.
Non, ça chauffe.
Ça chauffe, ça chauffe.
Jàmm rek.
Box boobu li daal di ñëw recours.